Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala, amma baadu. Mbokki jullit ñi, waa réew mi ak waa bitim réew, fu waay mën a nekk di teewlu sunu kàddu gi, ñoo ngi lay nuyu nuyub lislaam, te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellusiwaat nañu ak yéen ci seen beneen jotaay la Ruqiya, ànd ci ak oustaz Ibrahim Gueye. Tey incha allah dinañu xuus ak yéen, waxtaan ak yéen ci différents types de jinne yi nga xamante ne nii moom moo am ci kaw suuf, selon ak alquran, selon ak xadis, waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Comme ni ma koy waxee toujours rek, dans le monde des djinns, maanaam jinne ci boppam, donc monde invisible la. Loolu point bu am solo la pour nit ki comprendre ko, parce que aussi tamit lu tax ñun ñuy engagé wu souvent di dugg ci thèmes yu mel nii di ci wax, parce que dafa bëri manipulation. Waaye ay affaire de jinne, rab, seytaane, ngelawu seytaane, voilà, liggéey, njabar, cat, ñaanlu, xeet yooyu, listixaar, c'est-à-dire dafa bëri manipulation, dafa bëri, dafa bëri manipulation. Loolu moo tax waxtaan si ak nit ñi, référé ko ci alquran, référé ko ci waxi yonent bi alayhi salaatu salaam, mënul ñàkk. Su ko defee jullit bi du réer, du jaxasoo, du subir ay li nga xam ne mooy ay manipulation. Te ñun dañoo gëm ne amul kenn koo xamante ne nii war ngaa taxaw di àddu ci mbirum seytaane, di àddu ci mbirum jinne, lu dul ne yow da nga ko war a teg ci ay delluwaay yu leer, teg ko ci ay delluwaay yu clair, parce que la nga cay wax lu la Yàlla subhanahu wa taala war a wax la, wala lu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam war a xamal la. Donc le monde des djinns, monde invisible la, nekkul loo xamante ne nii nit ki da koy mën a teg ci ay gëstoom képp yem ci mën koo xam. Melul ni géej gi nga xam ne jën yi nekk ci biir, nit ki mën naa nekk sous-marin, soobu ci biir géej gi, mu takk ay appareils yu koy permettre muy nekk ci biir ndox mi di gis, di jëflante ak li nga xam ne mooy jën ya fa nekk. Le monde des djinns nekkul noonu. Le monde des djinns, monde invisible la, monde la boo xamante ne nii Yàlla képp kese moo xam la fay xew. Lu jëm ci seen melokaan ñoom jinne yi, Yàlla kese moo xam ñoom jinne yi nuñ mel, ndax jinne yi dañoo ñuul wala dañoo xees wala dañoo marron, wala ñoom jinne yi dañoo njool wala dañoo gàtt wala dañoo tuuti ñoom jinne yi, wala dañoo rëy, wala ñoom jinne yi dañoo am geen, wala ñoom seen tànk yi comme tànki mbaam, wala dafa mel ni tànki nag, wala mel ni tànki fas. Loolu lépp xam-xam la boo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mi xam seen monde te bind leen waxul ci ñoom dara. Dëgër fit dëgg nag mooy gis benn waay boo xamante ne nii day toog ak yow ci réseaux sociaux yi, toog ak yow ci vidéo yi, ci chaîne YouTube yi, donc di wax ak yow naan jinne yi danoo njool ak danoo gàtt ak jinne yi seen tànk yi comme ay tànki mbaam ak seen tànk yi comme ay tànki fas ak ñoom jinne yi dañoo am ay bët yu def nii ak ay bët yu def naa ak loolee lépp ay théorie la yoo xam ne ki koy wax amu ci benn preuve, amu ci benn delluwaay. Kookee li muy wax d'ailleurs sax mënu la ko prouver. Te dama jàpp ne kenn warul yàpp nit ñi yàpp bu àgg ci boo demee ba génn war a wax ak nit ñi, ngay wax ci nit ñi, ngay wax ak nit ñi xam-xam boo xam ne yow dong yaa ko mën a confirmer. Donc loolu du xam-xam. Xam-xam demewul noonu. Xam-xam boo gis ci àdduna, soo koy wax da nga war a joxe ay référence yoo xam ne ki lay déglu day mën a delluwaat ci référence yooyu, am ay base de données, am lu ñuy tuddee sukkandikukaay pour mën a vérifier li ngay wax yow, lan moo ci nekk, li nga xam ne moo ci wér ak lan moo ci wérul. Il est temps aussi tamit ñu waxal nit ñi vraiment xeeti waxtaan yu mel noonu, wan leen ne manipulation bi dafa bëri torop ci affaire u jinne, rab, seytaane. Loolu nag ñun moom lañ bëgg a démystifier, moom lañ bëgg a ubbi wan sénégalais yi ne leen Affaire jinne, lii la ci Yàlla wax, lii la ci yonante bi wax, nii lañ ko war a dundee, nii lañ war a, lii lañ war a moytu, lii lañ war a nangam, lii lañ war a nangam. Tayib, kon le monde des djinns, li war a njëkk a leer ci yow mooy monde invisible la. Seen existence waxoon nañ ko ci émission bi passé. Donc jinne lu existe la, mais ñoom Yàlla subhanahu wa taala daf leen a def ñu nekk ci monde bu invisible, c'est-à-dire ñun duñ leen gis, waaye fii la ñu nekk ci kaw suuf di dund ak ñun. Loolu Yàlla wax na ko ci Alquran, fii la ñu nekk di dund ak ñun, waaye Yàlla moo soob def leen ñoom duñ leen gis. Ñàkk gis gi ñu leen di ñàkk gis nag moo gën ci ñun, xëy na tamit moo gën ci ñoom. Ñàkk gis gi ñu leen di ñàkk gis moo gën ci ñun, waaye aussi tamit moo gën ci ñoom. Kenn ku nekk mën a dund tranquillement te doo lor ki nga xam ne mooy moromam. Loolu moo tax nit ki nga xam ne dafay dem di lor jinne yi ci li mu tey dafay tudd tooñkat. Jinne ji nga xam ne aussi dafay génn seen monde ñëw di lor nit ñi ci li mu tey dafay tudd li nga xam ne mooy tooñkat. Loolu dinañ ci ñëw. Léegi nag ñu xam ñaata xeetu jinne moo am. Ñaata xeetu jinne moo am. Bu ñu delloo ci Alquran, dellu ci waxi yonent bi alayhi salaatu salaam, dañuy gis ne ñeenti xeetu jinne moo am. Ñeenti xeet. Ñeenti xeet bu ñu ko waxee, comme ni ma ko waxee woon ci émission bi passé, xeet li ma ci jublu mooy comme boo ñëwee ci doomi aadama yi ne naar, ne tubaab, ne africain, waxalu ma jar ci xeeti explication yooyu. Yàlla subhaanahu wa taala tur yi mu jëfandikoo yépp tudd si ay jinne, nga ñeenti xeet nga ciy gis. Waaye ñeenti xeet yooyu noonu, xeet bu nekk ay askani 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 askan ñoo nekk ci biir. Xam nga naar yi boo demee ci ñoom ay askan la, askanu naar ay askan la. Nit ñu ñuul ñi muy ñun ñii ay askan lañu. Mu am si ñun ay ivoirien, am si ñun ay africain, am si ñun ay waaw ivoirien, sénégalais, dégg nga, am ay noir américain, waxalu ma jar. Boo demee ci tubaab bi aussi noonu lañ mel, ay xeet la mais ay askan la. Donc jinne yi aussi noonu lañ mel, jinne, xeetu jinne boo laal rek donc ay askani askan askan ñoom ñooy meññ ci biir. Xeetu jinne yooyu nga xam ne dañ koy séddale ci ñeenti xeet. Xeet bi ci jiitu mooy lu ñu tuddee al afarit. Afarit Yàlla subhanahu wa taala tudd na ko ci Alquran. Wa qaala ifritu min al jinni ana aatika bihi qabla an taquma min maqamik. Yonent Yàlla Suleymaan bi mu bëggee déplacer chaise la reine de Saba muy Balqiis, jële ko Saba indi ko fi mu nekk, dafa ne kan moo may déplacer chaise ba indil ma ko? Benn jinne ci xeetu jinne yi bu tudd Ifrit dafa jóg mu ne man am naa kàttanu déplacé wu ci ay seconde, ci ay minutes, yenu li nga xam ne mooy chaise bi indil la ko. Parce que jinne aussi Yàlla subhanahu wa taala may na ko kàttan ci rapidité de déplacement, waaye aussi Yàlla may na ko vision bu sori, c'est-à-dire jinne mën na toog fii di gis lu sore sore loo xam ne doomu aadama mënu ko gis. Tayib, kon première xeet bi mu ngi noonu, te boroom xam-xam yi nee nañu mooy xeet bi gën a am doole ci xeetu jinne yi, mooy xeet bi gën a am doole, bi gën a am kàttan, nga xam ne yombul sax lu muy jëflante ak doomu aadama, tellement que dafa puissant. Léeg-léeg effectivement nga jëflante ak nit ku ay rab sonal, nga gis ne kii rabam bi vraiment bokkul ak yeneen xeeti rab yi. Man mos naa am benn patiente boo xamante ne nii su jëlee rendez-vous di faju si, damay libérer cabinet bi yépp, c'est-à-dire du ma recevoir kenn, ñëpp lay libérer pour mën ko recevoir moom kese. Te pourtant xale bu jigéen la, bu jàmm di xew su ma ko téyee du yëngu. Waaw, bu jàmm di xew bu ma ko téyee du yëngu, waaye bu ko affaire yi dikkalee moom, la fa nekk ci ay éléments ñëpp laay mobiliser mu ñu teew, wa illaa moom dana xaw a ñàng lool sama diggante ak moom. Waaw, kooku lu ne la ñu dund loon ndeysaan. Waaw, donc loolu aussi da nga koy gis parfois ay jinne yoo xamante ne nii dañu am kàttan lool, mais jinne yi am kàttan aussi tamit am nañ ay façon manifestation yu ñuy manifester woo la plupart, parce que jinne bëriwul lu muy manifester woo image yu doomu aadama wala image yu malaayika, bëriwul. Léeg-léeg mu am, mais c'est très rare, parce que xeet yooyu mooy malaaka ak nit, jinne daf leen jàppe ay rival, jinne daf leen jàppe ay rival. Boo seetee histoire bi doxoon diggante yonent Yàlla Aadama Ak Iblis bi nga xam ne jinne la. Iblis, Yàlla ci maqaama bi mu amoon, Yàlla da ko boole woon ak malaayika yi. Sama borom da ko boole woon ak malaaka yi, dégg nga, lépp lu muy sant malaaka yi di ko sant. Kon ci dimension boobu Iblis dafa jàppe woon boppam nawle ak malaayika yi, di ànd ak ñoom, di voyager ak ñoom, di defandoo ak ñoom lépp. Bal su ko Yàlla joxee ndigal, bu Yàlla joxee malaaka yi ndigal sax, moom Iblis day bokkaale ci ndigal boobu nga xam ne moom la Yàlla jox malaaka yi. C'est-à-dire suñu borom da ko yëkkati woon ba ci niveau malaaka yi. Léegi bi Yàlla bindee sunu maam Aadama, digal malaaka yi nañu wàcce seen grade, ñëw sujootal maam Aadama ngir respect, dégg nga, Iblis automatiquement dafa sentir dégradation, dafa sentir ñu wàcce ko. Moo tax mu bañ, mu gis ne moom niveau am yéegoon na, donc du nangu niveau bi wàcc. Kon Iblis nga xam ne cosaan la ci jinne yi, jinne ci boppam dafa jàpp rival malaaka yi ak doomu aadama. Moo tax suy manifesté wu, maanaam buy soppaliku, la plupart du laal seen image, du laal seen jëmm, du laal jëmmu nit, du laal jëmmu malayka. Mais léeg-léeg nag, ci entre parenthèse, jinne dana manifesté woo jëmmi doomi aadama pour atteindre benn objectif kese, su paree mu génn ci. Dégg nga, masalan am na xale bu jigéen boo xam ne jinne bi nekk ak moom, saa yu bëggee def ak moom rapport, day jël image u góor boo xemmem wala koo xam ne da nga kaa rus, mënoo koo gàntal, mu ñëw ci sa biir nelaw pour mën a jote ak yow, mën a am dara. Donc mais jinne yi, la plupart bu ñuy manifesté wu, c'est-à-dire bu ñuy soppaliku, dañuy symboliser wu selon ak ay animaux. Léegi nag loolu moo tax parfois nit ki bu ñu koy consulter, dañ koy demander ay gént yi muy gént, yan xeeti animal lay faral di gis la plupart. Léeg-léeg nga jékki-jékki gis nit koo xam ne day bëgg benn xeetu animal, te mbëggeel boobu noonu ci animal boobu noonu du xam lu ko alimenté, lu ko waral, du ko xam. Donc foofu aussi dañ fay comprendre nit ki ne ko souvent jinne yi nga xamante ne nii ñoo gën a am doole, gën a am kàttan, bu ñuy manifesté wu ci ay animaux, dañuy manifeste, duñ manifesté wu ak animaux yi nga xam ne nit da koo yab, nit da koo yab, comme ay ganaar ak ay muus ak ay mbóot ak, xam nga, nit dafa yab xeeti animal yooyu. Donte jinne mën na manifesté animal yooyu, waaye jinne joo xamante ni dafa am kàttan, am doole, kooku buy manifesté wu pour jëflante ak doomu aadama, dafay manifesté wu sunu ak yeneen xeeti animal. Dégg nga, comme lu mel ni ay gaynde, dégg nga, ay xaj, ay jaan, ay aigle, dégg nga, yu mel noonu, nga xam ne yooyu du ay animaux yu nit di fowee. Waaw, bu jàmm di xew rek, nit du fowee xeetu animaux yu mel noonu. Kon afaarit mooy première catégorie jinne, te bokk na ci jinne yi gën a am doole. Deuxième xeetu jinne bi, moom la ñuy tuddee al amiroon. Al amiroon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na leen ci xadis. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: "Inna li hazihi l buyut awamir." Lu tax yonent bi wax loolu? Dafa am benn bés benn saxaaba jóge woon guerre, ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tekke saxaaba bi muy dem dafa bàyyi soxnaam ci kër gi, bàyyi soxnaam ci kër gi. Bi muy dem nag, bi muy dellu si, tellement que dafa namm soxna si, mu jiitu li nga xam ne mooy armée bi ci dëkk bi. Bi mu egsee, mu jubal directement këram, fekk soxna si taxaw ci buntu kër gi di ko xaar. Fekk soxna si taxaw ci buntu kër gi. Bi mu egsee, mu gis soxna si taxaw ci buntu kër gi, te xam nga naar yi ñu ci bari ñoom dañoo xaw a fiir, du ñu bëgg seen soxna yi di génn ak yooyu. Bu mu egsee, mu jaaxle, mu ne ko: "Yow, looy def ci buntu kër gi heure bi?" Mu ne ko: "Dafa am jaan bu nekk ci biir néeg bi, dafa am jaan bu nekk ci kaw lal bi, ñemewu maa dugg foofu, moo tax ma taxaw fii xool ku ma koy rayal." Nee na saxaabi rocc jaaseem, jël xeejam, dugg ci biir kër gi, attaqué jaan ji ci kaw lal bi, daal di koy rey. Après bi mu ko reyee nag, léegi nag ndekete jaan ji jinne la woon, dafa soppaliku woon, jinne ji soppaliku woon jaan la. Léegi moom bi mu reyee jaan ji, jinne ji day deewaale. Léegi si la jinne yi nag, famille wu jinne boobu daal di ñëw xeex ak ki nga xam ne mooy saxaaba bi nga xam ne moo rey jaan jooju, te jaan ji ndeke jinne la woon. Dégg nga, ñu daal di koy attaqué, daal di koy rey. Bi ñu ko reyee, ñu rey saxaaba bi. Bi ñu ko reyee, ci la yonent bi, ci la ñëw wax ko yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne leen: "Su ngeen gisatee jaan ci seen biir kër yi, bu leen jékki-jékki rek ngeen rey ko, parce que seytaane mooy jinne yi dañuy manifester woo parfois image jaan ci biir kër yi." Mu ne bu ngeen gisatee jaan ci biir kër gi, dans un premier temps ñëwal nga wax ak moom, c'est-à-dire ñëwal nga jàkkaarloog jaan bi te bul ragal, nga ne ko: "Yow de, fii sama kër la, dama fi dëkk ak sama njaboot, bul ma lor, duma la lor, déplacé wul nga dem te bàyyi ma ma nekk ci jàmm ak sama njaboot."
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ko waxee loolu, demal nga bàyyi ko. Soo ko fa gisaatee, am nga droit nga rey ko te dara du la ci fekk. Boo ko reyee, même bu dee jinne la, Yàlla dina la protéger ci moom. Waaye effectivement kenn du gis jaan ci biir kër rek tëb rek daal di koy rey, parce que mën na nekk jinne ju manifesté wu, te boo ko reyee jinne yi dañoo mën a avancé wu, mën nañ la topp. Loolu gis naa ay famille yu bari yoo xam ne même difficulté, même jafe-jafe dañuy dund ci mbir yooyee. Même ñi nga xam ne dañoo yor ay tuur, am na ñu bari ñu ne ci réew mi ñoo xam ne seen tuur yi tuur jaan la, jaan mooy seen tuur. Am na ñu bari ñoo xam ne bu ñu ëmbee, balaa ñuy wasin faw ñu gis jaan, faw ñu gis jaan. Am na famille yu bari jaan mooy seen tuur. Loolu dafay jëmal rek que ne ñoom jinne yi dinañu manifesté wu parfois ci yeneen i image. Donc ci xadis boobu ci la yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne inna li haadihi l buyuti awamir, daal di ne seen dëkkuwaay yii day am na ay jinne yu koy dëkkee yu tudd awamir. Ci wax jooju ci la borom xam-xam yi sukkandiku, ñu ne kon jinne yi nga xam ne ñooy dëkk fi nit ñi di dëkk, parce que am na jinne yoo xam ne du ñu dëkk mukk fu nit di dëkk, mukk ci àdduna. Même benn cité, cité bu vide, cité bu libre nii ci àll bi, ay jinne dëkk fa ci ay montagne, ci ay garab ak nangam. Cité boobu saa buñ ko terrassé, saa buñ ko terrassé ba nit ñi tàmbalee jënd terrain bi, tàmbalee tabax, tàmbalee lotissement, tàmbalee def nangam rek, jinne ya fa dëkkoon dañuy tuxu déplacé wu. Mais am na si ñoom ñu dëgër bopp nag, am na si ñoom ñu dëgër bopp ñoo xam dañuy toog riposter. La plupart loolu mooy waral cité bi di am ay problème léeg-léeg, di am ay problème yu bizarre, di am ay attaque, parce que yenn jinne yi nanguwuñ déplacé wu. Dégg nga? Mais noonu la amee aussi ay jinne yoo xam ne du ñu dëkk lu dul fi nit ñi dëkk, comme xeeti ni mel aussi ci animaux yi. Am na animaux yoo xam ne du ñu dëkk mukk fu nit di dëkk, jamais de la vie. Ci forêt bi la ñuy ne. Bu dëkkuwaayu nit ñi demee ba àgg ci àll bi, ñoom dañuy déplacé wu demaat ci àll bi, mais du ñu dëkk nit ñi mukk. Noonu la amee aussi ay rabi àll, ay animaux yoo xam ne ñoom fi nit ñi dëkk rek la ñuy dëkk. Gis nga mbóot, fu nit dëkk rek lay dëkk. Unk, fu nit dëkk rek lay dëkk. Ñoom muus, ñoom weñ, yooyu fu nit ñi dëkk la ñuy dëkk. Ñoom nit ñi la ñuy dëkkal ñoom, parce que ci nit ñi la ñuy dund. Dégg nga? Donc amiroon, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na seen dëkkuwaay yii dafa am ay jinne yoo xam ne ñoom ñooy dëkk ak yéen. Ñoom dañuy nekk ci bërëbu liggéeyukaay yi, dañuy nekk ci bureau yi, dañuy nekk ci marché yi, dañuy nekk également ci stade de football yi, dañuy nekk ci bërëbu yu ñuy jaamoo Yàlla, di nekk ci bërëbu ñu dul jaamoo Yàlla, waxalu ma jar, ça dépend. Léegi nag ñoom ci ñoom am na ay jullit, am na ci ñoom ñu nekkul ay jullit, loolu dinañ ci ñëw. Kon deuxième catégorie jinne mooy jinne yi nga xamante ne nii ñoom ñooy jinne yi dëkk ak nit ñi ci seen biir kër yi nangam. Te yonent bi alayhi salaam nee na amul kër gu ne lu dul ne am na jinne yoo xam ne ñoo fa dëkk ak waa kër googee, mooy tudd al amiroon. Ñetteel bi mooy ñi ñu tuddee as-shayatin. As-shayatin, shayatin yi xeet la ci jinne yi, mais seytaane nag jikko la. Moo tax ñenn ñi dañuy wax ne ñoo ñuy tudde al abalis, duñu leen tudde al shayatin, mais dañuy tudde al abalis. Al abalis, abalis mooy jinne yi famille directement ak iblis, jinne yi famille directement ak iblis. Foofu benn sew-sew moo fay am. Sew-sew bi fa am mooy lan? Mooy iblis nekkul maamu jinne yi. Iblis nekkul maamu jinne yi. Loolu amul dara lu koy expliquer ci alquran ak ci wax yonent bi alayhi salaatu salaam. Alors que Aadama mooy maamu bépp xeetu nit. Waaw, Yàlla ki mu njëkk a bind comme nit mooy Aadama. Loolu moo wér ci alquran. Wa iz qulna lil malaikati usjudu li aadam. Waaw, yaa iblisu maa manaaka an tasjuda li ma xalaqtu bi yaday. Sunu borom Yàlla ki mu njëkk a bind en tant que nit mooy Aadama. Loolu moo sax ci alquran, sax ci waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye jinne yi ñoom nekkul ne iblis moom la Yàlla njëkk a bind en tant que jinne, déedéet. Am na ay jinne yu nekkoon ci kaw suuf balaa Yàlla di bind ki nga xam ne mooy Aadama. Jinne yooyu nekkoon ci kaw suuf, boroom xam-xam yi nee nañ ñoom dañ fay nekkoon di yàq, di saboote, di rayante, di xeexoo, di def n'importe quoi ci kaw suuf. Yàlla subhaanahu wa taala gis na ñoom seen nekkin ci kaw suuf amul njëriñ, Yàlla jëlee leen fi. Bi mu leen fiy jëlee nag, si la Iblis des. Comme Iblis moom ku baax la woon, ku yiwoon, ku baaxoon, ku sell, Yàlla desal ko fi, bàyyi ko fi, jël ñeneen ñi ñëpp daal di leen fi jëlee. Ci la créé nag ku tudd Aadama, nga xam ne ñun doomi Aadama yi ci moom la ñu soqi ko. Loolu Yàlla mu ngi koy expliquer ci ay borom xam-xam yi, ñu ngi koy jàngatee ci ay versets yoo xam ne nekk na ci alquran. Parce que bi Yàlla waxee malaaka yi ni leen inni jaailun fil ardi xalifa, Qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qaala a'lamu ma la taalamun. Borom bi bu mu waxee jinn bi mu waxee malaaka yi ñu leen man damay wut un remplaçant sur terre, man Yàlla subhanahu wa taala damay sàkk un remplaçant sur terre. Foofu ñu bari dañoo yaakaar ne Yàlla dafa wax malaaka yi ne leen damay wut ku may remplacer ci kaw suuf. Loolu wax ju doy waar a ngi noonu. Mbokk yi, Yàlla kenn du ko remplacer. Ku ñuy remplacer mooy kuy absenté. Ku ñuy remplacer mooy kuy absenté, mooy ku fi nekk ba mu yàgg nekkatu fi, wala ku fi waroon nekk nekkatu fi, kooku la ñuy remplacer. Man bu ma toogee fii ma toog nii, dégg nga, ñu wutal ma un remplaçant, mooy damay dem ki may remplacer ñëw. Te Yàlla subhanahu wa taala du wuute, Yàlla du absenté, Yàlla du fi jóg. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo fi nekkee bi fi dara newulee, te lépp dana fi jóg, moom mu des fi di fi nekk. Yàlla du absenté, du wuute. Kon Yàlla waxul malaaka yi ne leen damay bind un remplaçant sur terre parce que man lay remplacer, man Yàlla. Non, ci la borom xam-xam wax ne effectivement ya fa amoon ay créature, ay jinne yoo xam ne dañoo nekkoon ci kaw suuf, mais malheureusement jëmmaluñu mission bi leen Yàlla joxoon ci kaw suuf, te mooy baaxal, dox ci lu baax, wax ci lu baax, jëf lu baax, digle lu baax, tere lu bon. Malheureusement jinne yi respecté wuñ engagement boobee, moo tax Yàlla daal di leen fiy jëlee. Li wane ne aussi Yàlla subhanahu wa taala dafa bind ay jinne bàyyi woo leen ci kaw suuf ñuy yàq, mooy malaaka yi réponse bi ñu jox Yàlla. Xam nga malaaka benn xeetu mbindaafoon la boo xam ne amul lu ñu tuddee capacité de recherche, mooy xam lu ko Yàlla xam loo wut. Malaaka comme robot, li muy xam Yàlla maanaam dañ ko programmé. Yàlla bi mu waxee malaaka yi ne leen damay bind ci kaw suuf, damay indi ci kaw suuf un remplaçant, malaaka yi dañ ne Yàlla atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ndax da nga fay indiwaat koo xam ne dafay tuur deret, di fa xeex, di fa yàq. Loolu borom xam ñu ne kon loolu malaaka yi lan moo leen xam loo loolu, te Yàlla te loolu amagul. Ni leen ko xam loo mooy li fi amoon. Li fi amoon ci la malaaka yi référé wu ne Yàlla ndax da nga bëgg a defaat lu mel noonu. Ci la Yàlla ne leen xam naa lu ngeen xamul. Le fait que Yàlla ne leen xam naa lu ngeen xamul mooy li war a ñëw, mooy xam-xamu kumpa, mooy loo xam ne c'est dans le futur, mooy loo xam ne dafa war a ñëw te ñëwagul. Parce que malaaka yi wax ji ñu wax Yàlla ne ko ndax da nga fa bëgg a indi koo xam ne dafay yàq, di tuur deret, di def lu bon, malaaka yi dañoo référé woo wax jooju ci seen xam-xam bi passé, mais pas li nga xam ne ñëwagul. Donc comme Yàlla nag xam na li passé, xam li présent, xam li war a ñëw te ñëwagul, moo tax Yàlla ne leen inni a'lamu ma la ta'lamun, man Yàlla damaa xam xam-xam boo xam ne yéen xamagu leen ko. Donc loolu dafay wane ne jinne yi ñoom ñoo fi nekkoon avant ñun doomi aadama yi. Iblis nekkoon fi ak ñoom. Iblis xeet la, xeet bu njëkk bi Yàlla dafa leen alak ñu dem ñoom ñëpp. Iblis nag des fi, mais Iblis nekkul ki nga xam ne ci la jinne yëpp ci moom soqe ko. Iblis xeet la ci biir jinne yi, moo tax Iblis moo nekk troisième askan wala troisième xeet ci xeetu jinne yi. Iblis nag dafa am njaboot, dafa meññ njaboot ju baree baree ban jàpp naa ne sax Iblis li mu yor ci njaboot meññ ko ci sunu maam Aadama meññul li tol noonu. Léegi nag point bi aussi dinañ ci dellu siwaat, mooy Iblis ci boppam. Dégg nga, kan mooy Iblis, kan mooy Iblis, kan mooy fameem, kan mooy njabootam, lan mooy ay capacité am, lan mooy histoire Iblis dans le Coran et dans la Sunna. Donc dinañ ñëw taxaw ci bu soobee Yàlla taxawaayu Iblis bu soobee Yàlla. Je pense que sax xeetu jinne yépp Iblis moomu moo war a taxaw, parce que Iblis moo am ak ñun problème. Waaw, Iblis, ñun Iblis lañ gën a amal problème que ñeneen ñi. Donc bu soobee Yàlla danañ taxaw ci histoire Iblis dans le Coran, insha Allahu taala. Kon Iblis mooy troisième, parce que Iblis aussi ay askan la. Iblis, ci askanu Iblis la am lu ñu tuddee al marid, min kulli shaytanin marid. Dégg nga, donc yooyu yëpp dinañ ci taxaw insha Allah. Ñeenteel bi te mooy bitim bu ci mujj mooy ñu tuddee ar rawxaani yoon. Rawxaan yi, tur bi rek je pense que nekkul gan ci yéen, ñu bari dañ koy dégg turu rawxaan. Rawxaan, bon, moom la ñenn ñi entre guillemets di la gëmloo ne ñëpp ko am. Ñenn ñi moom la ñuy tuddee sax qarin, qarin bi Yàlla tudd ci Alquran: wa qaala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kaana fi dalalin mubin. Dégg nga, qarin, pour tënkal la ko, kenn ku nekk ko am nag, ñëpp ko am. Qarin, je pense que moom la Olof di wax rawxaan. Qarin ñëpp ko am, parce que Phénomène rawxaan ni la ko yenn gaañ yi di expliquer, te phénomène la boo xam ne bon, man personnellement d'accord ma ci, te peut-être bu temps amee dinaa leen ko expliquer le pourquoi, parce que ñi nga xam ne ñooy yëngu ci beneen domaine bi dañoo bëri torop lu ñuy utiliser le mot rawxaan. Léeg-léeg nga gis koo xam ne sax ku dëgër fit, koo xam ne nee na da lay bëgg a seetal pour xam sa rawxaan, bu ko defee mu génneel la ay sarax yoo xam ne mooy neexal sa rawxaan. Bal sax am na ñoo xam dañ lay gëmloo ne sax da nga war a xam sa rawxaan pour xam yan sarax la bëgg pour nga mën di ko def, pour que def loolu bu ko defee muy yokk sa wërsëg wala muy nangam nangam. Ay explication la yoo xam ne jar naa leeral bu baax a baax. Mais rawxaan bu fekkee moom la ñuy firee comme xarin, ñëpp ko am. Loolu waxu yonent bi alayhi salaatu salaam la. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na amul benn doomu aadama ci doomu aadama yi lu dul ne Yàlla boole na ko ak xarinam ci jinne yi. Te xarin aussi jinne la. Loolu aussi loolu la yonent bi wax. Ñëpp ko am, ñëpp ko am, képp kuy doomu aadama rek donc am nga benn xarin, c'est-à-dire benn rawxaan boo xam ne mooy nekk ak yow 24 heures sur 24, du tàqali ko ak yow lu dul da ngaa dee, du tàqale ak lu dul da ngaa dee. Man am naa ko, yow miy seetaan am nga ko. Li ci am solo nag mooy mën ngaa xam ban genre la, mën ngaa xam aussi capacité yi mu am ci yow ak doole yu mu am ci yow. Loolu mën nga ko comprendre sans problème. Et man aussi dama jàpp ne xarin boobu bokkul ci njabootu Iblis, waaye dafay liggéey ak Iblis en collaboration. Bokkul ci njabootu Iblis, waaye day liggéey ak Iblis en collaboration, parce que li koy dàq, liy dàq Iblis dàq ko. Yonent bi nee na mu ngi ak yéen, fu ngeen mën a nekk mu nekk fa ak yéen. Te Iblis boo noddee mu daw, Iblis boo ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim mu daw. Loolu la ñu diina jàngal. Waaye xarin moom ci biir julli day nekk ak yow, moment yi ngay gën a nekk ci jaamu Yàlla day nekk ak yow. Moom du tàqali koog yow jamais de la vie. Moom dafa mel ni ñoom a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ak jàng alxuraan ak yooyu da koo tul, daa mel da koo tul. Kon xarin tamit war nañoo taxaw ci ay mbiram. Mais en tout cas ñëpp ko am. Loolu yonente bi wax. Yonente bi mu waxee ne ñëpp ko am, saxaaba yi dañ ne ko ba ci yow am nga ko? Mu ne waaw, man day am naa ko, man tamit am naa ko, waaye Yàlla dimbali na ma ci moom ba mu nekk xarin bu baax, ba mu tuub dugg ci lislaam, nekk ku baax, nekk koo xam ne du ma digal lu dul lu baax. Wax jooju yonente bi wax aussi dafay tekki ne kon day wane ne kon ku dul yonente bi alayhi salaatu salaam sa xarit mën naa bañ a nekk ku baax, mën naa nekk yéefar bu lay xiirtal ci lu bon, bu lay defloo n'importe quoi. Te effectivement wallahi doomi aadama yu baree baree bare yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi, seen comportement ñàng lool, ñu égaré, jël yoonu mbon ci lu ñu tey mbaa lu ñu tayul, xarit bii nii am na ci part de responsabilité bu rëy rëy. Kon mbokk yi, donc bu ñu doon résumé li ñu wax nga jàpp ko, mooy ñoo ngi doon waxtaan ci ñaata xeetu jinne moom moo am. Xeet yi wax nañ leen ci bu ñu sukkandikoo ci alquran, sukkandikoo ci xadis yi, dañuy gis ne ñeenti xeet la: al amiroon, al afarit, al amiroon ak al abalis ak al rawxaaniyoon. Te rawxaaniyoon yi wax naa la entre guillemets mooy al qarin, mooy nu tuddee al qarin. Benn bu ci nekk nag wax dëgg Yàlla doon na aajowoo ñu taxaw ci ab taxawaay bu spécial, waaye buñ ko naree toppee noonu duñ fi jóg fii ba déwén, barki déwén, ginnaaw déwén, toujours toujours mën nañ ci dikkaat. Donc peut-être ak seen question yi ngeen di poser ci commentaire yi, incha allahu taala mën nañu permettre ñuy dellusiwaat ci yenn tomb yi, ci yenn point yi. Donc bu soobee Yàlla fii la ñuy teg suñu baaraam. Bu ñu ko Yàlla yombalee beneen yoon dinañ ñëw ak yéen ci beneen angle, incha allahu tabaraka wa taala. Donc woy leen di abonné wu ci chaîne bi, di partager li nga xam ne mooy waxtaan yi, loolu mën na gën a jox doole mbir yi. Di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm te defal ñu ko, musal ñu ci seytaane ak ay mbiram. Wa axiru daawaana alhamdulilah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.